Na kuñ yaakaar. Soo waxee ñii ne la man Touba laa yaakaar, ndax fa laa yaakaar sama àjjana ëllëg. Nga wax ñii ñu ne la man Tiwaawan laa yaakaar, ndax fa laa yaakaar sama àjjana ëllëg. Nga wax ñii ñu ne la Medina Baye laa yaakaar, ndax fa laa yaakaar sama àjjana ëllëg. Waaye ñun nag, kan lañu yaakaar suñu àdduna àjjana ëllëg? Muy Ceerno Alpha Demba Djigo. Ndax Yàlla daf koo may li nga xamante ni Yàlla daf ko wax mu ne: xayrukum man taallama alqur'ana wa alimahu wa allamahu nnaas. Ki gën a gën ci yéen, ku gën a baax ci yéen, ku gën ci yéen, te Yàlla ku mu wax ku gën rek, xamal ne moom du ku tuuti. Ku gën ci yéen mooy ku jàng alquran, jàng xam-xam ba pare toog di ko jàngal. Benn xale bu jàng alquran ci famille mën na ramu famille boobu yëpp ak li tax ci famille bi yëpp. Kon nag suñ nee Ceerno Alpha Demba Djigo moom mooy suñu leeru famille, mooy suñu yaakaaru famille, ku ko xam xam ne moom ci alquran lay dox, ci sharia lay dox, ci luy jubale jaamu Yàlla yi ci lay dox. Kon kooku, xam nga kee Yàlla daf ne woon kenn nit kooku noonu su jàngee alquran mën na ramu 10,000 nit. 10,000 nit nga ramu leen, yow benn bi jàng alquran. Waxuma la ki la jàngal nag, moom ñaata la war a ramu? Ki la jàngal moom ñaata la war a ramu? Parce que moom moo ko dugal ci yow ba nga mën a am maqaama boobu. Moom ñaata la war a am? Kon nag suñu wasila muy Ceerno Alpha Demba Djigo, ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér.
Amin, amin.
Yàlla yàggal ko suñu kanam, ndax moom mooy suñu lumière, mooy suñu seetu. Suñu geesoo gis ko, suñu xol day dal. Suñu geesoo gis ko, dañuy kontaan. Ndax lan? Yàlla daf ñoo may ñuy def ay tiset. Bëri na sëriñ yi ñuy def ci ay tiset, bëri na. Waaye billahi wallahi, waxuma ko ngir bëgg lu leen neex. Dañuy dox ci Dakar, nit day gis tiset bi: waaw sëñ bi, yow kii kan la? Macha Allah, doomu may tiset bi, kii de xaw ma ko, waaye kii nitu Yàlla la.
Wallahi.
Ndax Yàlla mu ngi koy wax: siimaahum fii wujuhihim min asari sujud. Nitu Yàlla dëgg-dëgg, soo ko gisee da ngay xam ci kanam nga ko koy xoolee. Ku jaamukatu Yàlla dëgg, soo ko xoolee da ngay xam ci kanamam. Kuy def sabaan it, soo ko gisee rek xam ko. Kon nag buggu ñëw guddal, ndax li des ci